Kër Xaadim Rasool Import Export. Waaw, di ay spécialiste ci lépp lu jëm ci wàllu karo ak meuble. Jàpp ne lépp lu baax ci dëkk bu sell bii la war a jëm si. Tax nañu samp seeni bànqaas ci Touba Thiawène, ci wetu escadron gendarmerie. Kër gi noppal na leen ci bépp coono bu ngeen daan jànkoonteel ci wàllu karo, di ko jële ci Arabie Saoudite, muy grès salam, grès poli, grès émail. Waaw mbokk yi, ku lim juum. Lépp lu ngeen di soxla ci wàllu karo, bu dee wàllu meuble nag, fii la fekk baax. Ay salon royal yu jóge ca Jidda, chambre à coucher, lépp lu ngeen ci soxla, salon yi 16 places wala 12 places, chambre à coucher yu 6 pièces, ñu tegal la ci matelas boo xam ne day wàcce coono, baax lool ci seen wàllu wér-gi-yaram. Ay cuuraay yuy bàyyikoo ca Jidda, waaye bépp xeetu matelas bu ngeen di soxla, muy matelas qualité yu baax lool ci wàllu wér-gi-yaram.
Spécial promo Màggalu Tuuba, waajtaayu Màggalu Tuuba ak Nasrul Muminina, garab ak gàncax lu bees tàq, lu amul fenn fudul fii ci Nasrul Muminin. Nasrul Muminin ñoo leen fas yéene gunge ci mboolem xew-xewu bànneex yi, rawatina ci waajtaayu bis bu tedd bii di Màggalu Tuuba. Nasrul Muminin andil nañu leen ay xeeti jus naturel yu neex a neex a neex te dëppoo ak wér gi yaram, ak mboolem xeetu jus naturel boo bëgg nag, moo xam muy buy wala bisaab, nebedaay, mango, jinjeer, daqaar, ba ci jus limon ak yeneen xeeti naanu. Am bouteille yu mag ak bouteille yu ndaw. Nasrul Muminin ne dañu leen di andil was liquide ak was en poudre ngir ñi nga xam ne bu ñu xéewloo ba noppi day yeex a rees. Eskay Nasrul Muminin am nañu xeeti café Touba en poudre bu doy waar a doy waar. Ñu ne deetewaay, ñu andil leen cere ak sànqal ak araw ak mboolem lu xeetoo ak dugub. Cey Nasrul Muminin, ñoom daal gàncax mooy seen mbir.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, fépp fu nit nekk te di ñu topp, moo xam ku teew wala ku nekk feneen di ñu topp, di ko jaarale ci jumtuwaay yu xarale yi, ñoo ngi wax ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di leen nuyu ci barab bi nga xam ne fi lañ leen baaxoo nuyoo su waxtu bi musaana jot, di waajtaayu màggaluk Tuuba, bis bi nga xam ne ñëpp xam nañ ko, du bis bu ñuy présenté waat, bis boo xam ne bisu cant la. Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu woote ci ne képp koo xam ne mbégam sa mbég la, mi ngi la ci woo ngir nga jàppale ko ci cant gi nga xam ne lott na ci sant ko boroomam moom rek. Ñu di leen nuyoo it ci barab bi nga xam ne fi lañ leen baaxoo nuyoo, muy fii ci kër Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu, ci waajtaayu màggal gi, ci jotaay yi nga xam ne baaxoo nañ koo ànd ak yéen. Te mexwar bi mu nekk ren, thème bu mag bi nga xam ne moom la ñuy séddale ay pàcc yu baree bare bari, war koo àndandoog yéen waajalee ko màggal gi, muy thème bu jëm ci jàmmi société bi, di tubaab di wax la paix sociale. Tey nag ñu jukki ci benn tomb, xëy na sax mooy tomb bu njëkk bi, muy jàmmi société bi mooy lan dëgg-dëgg, buñ ko waxee lan lañ ci jublu ak lan mooy importance am. Ñu ànd ci nag ak kenn ci mbokk yi nga xam ne defe naa ne képp ku gis kanamam danga ko xàmmee, ñu xàmmee leen ci waar wi nga xam ne ci lañ leen woo tey, muy waaru xam-xam, di ko jàng, di ko jàngale ak di ko yaatal njàngaleem lislaam en général, te di ko jaarale ci yoon wi nga xam ne moom la Cheikhul Khadim tànn. Kenn ci ñooñu lañ toogal tey jii, moom lañ leen di présenté, di ko bàyyi mu nuyoo rek ngir ñu mën a dugg ci biir waxtaan wi. Oustaz Serigne Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Ilimaan, noo ngi lay delloo nuyoo, di nuyu itam képp koo xam ne mu ngi ànd ak noonu waxtaan wi, tey ñaan Yàlla bis bi ñuy dëgmal mu àggaleenu ci jàmm, di ko ñaan it mu defal nu jàppandal ba mu defe ko ni ko borom bëgge, di ko ñaan itam li ci borom dige lépp itam mu jotaleenu ci. Tey ñaanit tomb bi nga xam ne ci la waxtaan yi yépp di aju, muy jàmm, ñu ñaan Yàlla mu defal nu ko Def ko ci réew mi, def ko ci àddina sépp. Sëñ Ilimaan.
Waaw kay, kon mbokk yi, dégg ngeen ko, mooy nuyoo bu am solo boobu Sëriñ Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud ak ñaan yu am solo yooyu di wax amiin. Sunu borom boole ñu defal jàmm ñun ñëpp te defal ko askan wi yëpp, di ko ñaan it mu nangul nu, may ñu ñu yegg ca màggal ga te weesu ko te dundal ko ni ko borom bëggee, te lépp luñ ci def mu nangul ñu ko. Kon sëriñ bi, defe naa mën nañoo daal di tàbbi rek ci li ñu taxoon a jóg dëgg-dëgg. Muy tomb bi ñu ngi ko tëggee ci arab mafhumu silmil ijtimaai wa ahamiyatu, mooy jàmm, jàmm dëgg-dëgg mooy lan ak lan mooy importance am. Defe naa ne mën nañoo tàmbalee rek ci xaaj bu njëkk bi. Mooy lan dëgg-dëgg buñ ko waxee?
Jàmm, buñ ne jàmmi société bi, ni ñu ko waxee léegi, mooy kon jàmm ji war a am ci jëflante yi dox diggante nit ñi, moo xam diggante benn benn yi la, moo xam diggante kuréel la, moo xam diggante ay benn benn ak i kuréel lañ. Jàmm nag, jëmmi jàmm ci boppam moom day mel ne ñëpp dañ koy xam. Jàmm mooy safaanu ay. Kon mooy bu fekkee jëflante yi dox diggante nit ñi, diggante benn benn yeeg diggante benn benn yeeg kuréel yi, jëflante yooyu fi dox dara ci ay amu ci, boobaa lañ naan kon jàmmi société bi am na. Kon mooy daal jëflante yi diggante yi, lépp lu ñuy jëflante muy amee ci jàmm, daray ay bañ caa am, daray fitna bañ caa am, daray xat-xat bañ caa am. Loolu mooy naa jàpp ne mooy kon jàmmi société. Ni ko waxee nag, day xew diggante benn benn yi, muy nit ak moroom ji seeni jëflante, di xew diggante ay kuréel itam, di xew diggante nit ak kuréel. Kuréel yi itam moo xam muy kuréel yi nga xam ne nit ñi ko taxawale seen bopp, lu mel ne mbootaay yeeg association yeeg daayira yeeg yooyu, moo xam muy kuréel boo xam ne sax réew mi ko taxawal, lañu tuddee institution yi itam, moo xam mooy ñu yor wàllu àtte wala ñu yor wàllu sàmm kaaraange gi, wala ñu yor wàllu doxal réew mi wala doxal dëkk bi. Kuréel yooyu yëpp ñoom it seen jëflante ak nit ñi moom itam lépp di tege ci jàmm, daray ay bañ caa am, daray fitna bañ caa am. Loolu lépp mën naa dugg ci biir jàmmi société bi.
Dafa mel ne jëf firi mi leer na comme niñ ko miinee ci yow rek, am na ak teqantal koo xam ne yaatu na, détaillé na. Dafa mel ne nag for naa ci ay baat, seetlu na jëflante bi am jàmm, jëflante bi bañ a am daray fitna. Ndax loolu day tekki dëgg-dëgg li ñuy wax ak dal? Ndax mën na ko tekki, mën nañ koo firee noonu tout court, ak dal am na, wala boog jëflante bi rattax na wala rattaxul, ndax yooyu am na.
Ah.
Amul ak jege ma bëgg wax.
Yooyu yëpp mën nañ ko ne tudde, yooyu yëpp mën nañ ko ne tudde, ndax bu lu rattax mooy lu yomb, luy dox doxin wu yomb, te mooy bu dara fitna amul rek, kon mooy jëflante bi day rattax, mooy day yomb. Dalit ba tey mën nañ ko ne tudde, ndax fitna mooy safaanu dal. Bu fitna amee dal amut. Aw ay bu amee mooy fitna am na, te kon mooy dal amut. Bu jàmm amee mooy dal am na. Kon yooyu yëpp ay baat la yoo xam ne mën nañoo daje siwaat ci jàmm. Dal buñ ko waxee itam, ak dal am ci société bi, jàmmee tax ak dal am ci société bi. Kon fitna bañ a am mooy tax moom itam ak dal am ci société bi.
Waaw, kon de defe naa ne maag mbokk yi seetaan, firi mi leer na ci ñun, mooy lan lañ mën a tuddee jàmmi société bi. Mooy kon fépp fu jëflante am rek, fépp fu jëflante am, dara luy nuru fitna bu mu fa xand, dafa ak dal am, na jëflante yi ratax. Jëflante yi nag détaillé nga ko ba mu leer. Mën naa nekk entre ay individu, mën naa nekk ay mbooloo, mën naa nekk lu mën a doon, waaye lu mën a xew fenn fu ci nekk, bu ay jógee fenn jëm fenn, bu kenn delloo ay tamit, na ak dal am, na jàmm am. Ndax jàmm moomu nag, ni ñu ko waxee nii, ndax bu amee wala bu ñàkkee, am gi ndax am na njariñ, ñàkk gi it ndax am na ay lor?
Bu baax a baax, bu baax a baax. Xam nga dañuy léeg-léeg dañ naan bu nit amee yaari soxla, bu amee yaari soxla dafa am jàmm moo tax, am ñaan dafa wér moo tax. Te ñàkk wér tam ñàkk jàmm la, kon dëgg-dëgg jàmm la. Kon mooy jàmm mooy tax leneen lu mën doon mën a sotti. Bu jàmm amul rek leneen du mën a sotti. Loo xam ne bu amul nag leneen du mën a sotti, loola soloom kon moom kenn du ko takk, kenn du takk fa muy yem. Mooy wane itam kon ne ak amam njariñ rek lay doon, ndax ak amam mooy tax lépp lu ñuy bëgg ci loo xam ne njariñ la mooy tax mu mën a am. Jàmm am mooy tax nit ñi mën a jàng, mën a jàng. Te mënees naa wax ne jàng ci la lépp di tàmbalee, ndax ci la tabaxuk nit ki di tàmbalee, te bu nit ki tabaxoo ba noppi nag ci lay door maa defe leneen. Jàmm mooy tax ba tey nit ki tala toppatoo ak wéram, te tabaxu gi itam ak wér ci la bokk. Ni muy tabaxe xelam ak man-manam ci njàng, noonu lay tabaxe yaramam ci ak wér. Te yaar yooyu yëpp lu ci ne jàmm mooy tax nit ki man ko, mooy tax nit ki tala jàng, mooy tax nit ki tala toppatoo yaramam ci wàllu wér, mooy tala faju. Buñ ko toppee noonu xeeti liggéey yëpp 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 yi nga xam ne mooy jëme kanam nit ci boppam, di jëme kanam mbooloo mi itam, xeeti yëngutu yooyu yëpp jàmmay tax mu mën a am. Jàmmay tax ñiy bay mën a bay, te ku ne xam na mbay solo si mu am ci dunduk nit ak dunduk mbooloo mi. Jàmm mooy tax nit ñi mën a def yeneen liggéey yëpp yëpp, jaay ak jënd, mbay wax nañ ko, jaay ak jënd, industrie yi ci topp yëpp nga xam ne daanaka ci àtteb jaay ak jënd lañ dugg ñoom it. Yooyu yëpp rek jàmmay tax nit tal ko. Kon ak amam njëriñ rek lay doon ci nit ki, njëriñ rek lay doon ci mbooloo mi. Ak amam it mooy tax lépp lu nit ki di jariñoo mu tal koo sàkku, bu ko sàkkoo ba am ko itam mu tal koo jariñoo. Ndax bu nit amoon lam sàkku itam te jàmm amut, du ko tal jariñoo, du ko mën a jariñoo. Kon gis nga manees naa wax ne lépp luy njariñ rek balaa mën a sotti jàmm day am moo tax. Safaan bi itam mooy doon safaan bi rek, mooy doon safaan bi. Bu jàmm amut kon moom it li ñuy bëgg lépp dara du ci mën a am. Te liñ bëgg bu amul rek mooy kon daray jëm kanam du mën a am. Buñ talu te jàng booba dara luy am njariñ daanaka du mën a am. Ndax nit ñi duñ tabax seen bopp ba mën a def dara, te lu ñoo jàng, te lu ñoo faju, te lu ñoo def lépp loo xam ne day mën a sàmm seen yaram ak seen xel ak seen xam-xam ak seen man-man, te lu ñoo liggéey xeeti liggéey yi yëpp. Loolu lépp jàmm amul duñ ko tal, duñ ko tal. Ci misaal seetlu nañ rek fan yi wala ci jamono yi weesu Sénégal léeg-léeg buñ tegalee fan yoo xam ne jàmm amul, ni muy daal di feeñe, ni muy feeñe ci nit ñi, feeñe ko ci économie réew mi ci boppam, feeñe ko ci yeneen wàll yi itam nga xam ne sax duñ ci bàyyi xel, yoo xam ne sax nit ñi duñ xalaat ne sax ñàkk jàmm bi ay loram, duñ xalaat ne sax àgg na fa te fekk àgg na fa. Gis nga ñuy ñàkk seen liggéey ni muy bare, loo xam ne ab diggante bu gàtt lay doon rek, benn bis rek daanaka, wala ñaari fan yu tegaloo wala ñetti fan rek yu jàmm amul da cee juddoo ci Lor na muy toll. Kon amuk jàmm njariñul nit ñi la, kenn ku ne njariñul mbooloo mi la, waaye ñàkk jàmm itam lor yi ñëpp la. Ku ko yëg loram la, ku ko yëg itam loram la. Ndax lor bu xasee am ci société bi rek, képp ku bokk société bi dana agsi ci moom, moo xam mu yëg ko wala mu ñàkk koo yëg, wala mu teel koo yëg wala mu yàq koo yëg. Waaye moom bu ñàkk jàmm amee, loolu ñépp lay doon. Te Sénégal ci diggante at yu mujj yi, li fi xew léeg-léeg ci ñàkk jàmm, foog naa ne ku nekk mën naa seeral boppam li ci nekk ci lor, lum gis ak lum yëg, lum xam ak loo xam ne da ko dundal boppam. Kon solos jàmm mi ngi ci ne lépp lu nuy amal njariñ, bu jàmm amee lañ koy door a tal. Waaye mi ngi feeñe ci it ne bu ñàkkoon, lépp luy am njariñ dara du ci mën a sotti daanaka. Loolu kon sëñ Ilimaan day wane, foog naa ne solo soo xam ne.
Kon daal ci gàttal mënees naa wax ne ci jàmm la nit ñi mën a defee li leen war. Maanaam ci la ñuy mën a jaamoo Yàlla ci dal. Ci la ñuy mën a sàkkoo àdduna it ci ak dal, wala buñ ko sàkkuwul ci dal, ci lañ koy mën a jariñoo bokk. Ci la ñuy mën a jariñoo li ñu am. Détaillé nga ko, macha Allah, lu mel ne ci la ñuy tal a jàng. Bu ñu jàngee ci la ñuy man di sottal yeneen. Ci la ñuy tal tamit di xëy di wuti leneen, di defe liggéey bu mën a doon. Waaw, kon ndax mënees naa laaj ndax jàmm ji am na ñu gën ci ñoom, am ñoo xam ne xëy na luñ ci am rek mu doy, am na ñoo xam ne ñoo ko gën a soxla, wala bokk am na ndax am na ñoo xam ne ñoo ko war a sàkku ak ñoo xam ne xëy na ñoom dañoo war toog rek ñu sàkkul leen ko. Ndax jàpp naa ne boo waxee ni nga détaillé sànq, man dama cee sentir ne kon day mel ne mën naa am sax lu ñuy tuddee ñàkk jàmm am léeg-léeg, wala boog man lu may tuddee ñàkk jàmm am léeg-léeg, te yow doo ko ko tuddee. Waaye day mel ne su fekkee doon na, xas na ko doon rek, bu lor ja di yegsi, ñun ñëpp lay yegsi. Bu amee it buy joxe njariñ, ñun ñëpp la koy jox. Loolu nag moo ma yóbbu ci ma bëgg a laaj ndax am na fu ñuy xaar, comme ni nga détaillé ci léeg-léeg léegi ci ginnaaw, wax nga ne société bi dafa séddalikoo, am na ay individu, am na ay mbooloo, am na ay kuréel, am na yu mel noonu. Ndax kon lu mel noonu am na ci daal, wala ñëpp ko war a bokk rek?
Waaw, moom ñëpp ko war a bokk, ñëpp ko war a bokk. Xëy nag nit ñi ci seenu ñàkk a bàyyi xel mën na ci am ñuy jàpp ne ñoom daanaka lu mën di xew ñoom du agsi ci ñoom daal. Am na ñu mën a jàpp loolu ngir xëy na xalaat bu seen xalaat a ñàkk sori moo tax, ndax lu agsi ci ñoom ci saasi rek day jàpp ne kon du agsi ci ñoom, te mbir mën naa bañ agsi ci saasi te du tee mu agsi ci yow. Bu agsiwutoon ci yow sax dana agsi ci lu taq ci yow, ndax rawatina réewum Sénégal moom liñ koy waxee day noonu la nekkee dëgg. Liñ naan Sénégal benn bopp la, benn bopp la mooy ñëpp ay bokk lañ. Loolu ñi nga xam ne dañuy gëstu ci wàllu askan ñoom xam nañ ko bu leer nañ. Waxuma la ñi bokk aw xeet lu mel ne wolof yi wala séeréer si wala tukulóor yi ci seen biir, loolu moom kenn nattable ko. Waaye diggante wolof yi ak séeréer si, diggante séeréer si ak tukulóor yi, diggante tukulóor ak joolaa, ñépp ay bokk lañ. Ñu ci topp seeni askan rek dañuy daje. Kon loolu mooy li wér. Kon mooy bu ñàkk jàmm amee, yow boo jàppoon ne ak suut ci yow it àgg na ci say bokk, te sax dana agsi ci yow. Day teel agsi mbaa mu yeex agsi rek, waaye dana agsi ci yow. Kon ñëpp ko war a sàkku, ñëpp ko war a sàmm itam. Mooy bu amee war nañ ko bokk sàmm, bu ñàkkoon it war nañ koo bokk sàkku ñëpp. Lépp loo xam dañ naan nag war a garu ñëpp la, du tee nag am ca ñu ci ëpp cër, ñu ci ëpp cër. Ña cay ëpp cër nag mooy ñi ca doon ay njiit, ña ca doon ay njiit. Ndax njiit it ñooy jiite, ñooy jiite, te kiy jiite mbooloo mi wala ñiy jiite mbooloo mi ñoo war a sabablul mbooloo mi seen njariñ, ñoo leen di war a xëccal njariñ, di leen jañal lor. Dëgg-dëgg jiite loolu rek la. Ñi nga jiite ngay def lu leen di indil njariñ, di def it lu leen di dàqal Lor. Te jàmm luy andil njariñ nit ñi la, luy dàqal nit ñi lor la itam. Kon ña jiite ñoo ci ëpp wàll, kon ñoo war a gën a taxaw ci jàmm di am. Du tee ña ca des it, ñañ jiite itam am nañ ca wàll ñoom it, waaye ña jiite nag dañ caa ëpp wàll rek. Kon ñëpp ko bokk, ñëpp ci am wàll, ku nekk ci war a taxaw. Waaye nag taxawaay yi wala responsabilité yi ëppante na.
moo toll
Waaw, ëppante na, waaye teewut ku nekk am na ko Ñi jiite moom ñoo ci ëpp wàll, ñoo ci war a gën a taxaw, ndax cër boobu lañ leen jox, jiital leen.
ku ne am na ci wàll.
Kon lu mu ca mën da doon rek ñoo ci war a jiitu, di jéem a xëccal nit ñi lu leen jariñ, di leen jéem a jañal lu leen lor.
Nag booy bi ngay wax njiit ak ku dul njiit, am na lu ma sentir tuuti, dama xamul ndax mën naa koo laaj wala déet. Booy wax njiit, ndax da nga ci jublu njiit mi nga xam ne ci sunu doxinu réew moom lañ jox titre bi, jox ko fonction wu njiit. Comme ni nga xamee ne bu ñu ko doon wax ci ni réew mi doxee rek, ñi jiite institution yi wala bokk ñi jiite réew mi, doxinu réew mi, wala bokk da ngaa bëgg wax képp ku jiite rek, ndax réew mi ci ni mu tëddee am na ay xeeti njiit yu bokkut.
Ah, képp ku jiite rek, képp ku jiite rek ca lam jiite, ca wàll gam jiitee rek, ñam ca jiite am na waru garu moom di taxaw ci luy indi jàmm ci seen biir ak luy indi jàmm ci ñañ seqal réew mi. Ku jiite ci wàllu, ku jiite ñi jiite réew mi, wàllu politique, kon jiite ci wàllu politique, ñoom warugar am nañ ci warugar, manees na ñoo ëpp warugar sax, ndax ñoom seen njiit daa daj réew mépp, daa daj réew mépp, réew mépp lañ jiite ñoom. Ñi jiite ci wàllu diine, wàllu diine ñi ci jiite, ku ca jiite am na ñu jiite ci waa réew mi, waaye am na ñoom xëy na keneen leen jiite ci wàllu diine, waaye ginnaaw moom itam njiit la, moom it am na warugar ci lépp loo xam day indi njariñ réew mi yëpp, am na warugaru di ca dox ak di ca wax ak di ca sabablu. Lépp loo xam day jañal lor réew mépp itam, am na warugaru di sabablu, di ca sabablu, di sabablu ngir fegal réew mi lor, di sabablu ngir xëccal réew mi njariñ, réew mi ak waa réew mi. Ku jiite ci wàllu gone, ku jiite sax ci lu gën a néew loolu, ab liggéeyukaay nii rek, ab liggéeyukaay, entreprise, koo jiite moom it biir entreprise ba war naa taxaw ba jàmm di fa am, ba ak déggoo di am ci biir ña fay liggéeyee. Ku ci ne ci ñoom war na koo def, waaye moom mi jiite nag ak ñoom ña jiite foofa ñoo ci ëpp warugar.
Bu ko defee ñi ñu jiite nag ci lu mel ni ñoom it, ndax am nañ ay warugar ñoom it ci yëf yi.
Ankay, xam nga warugar bi moom, buñ nee jàmm, xam nga Yàlla ci Alxuraan loolu la wax, daf na yéen ñëpp soobu leen ci jàmm. Yaa ayyuhan naasu udxulu fi silmi kaafa, yaa ayyuhal lazina amanu, yaa ayyuhal lazina amanu udxulu fi silmi kaafa. Kon dugg leen yéen ñëpp ci jàmm ji, ci diine ji, waaye ci jàmm ji. Kon ñëpp la, ñëpp la nag, li ma ko waxee léegi rek mooy kon ñëpp ci am warugar, waaye responsable dañoo ñooy wuute. Bu dee ki nga xam ne moom dañ koo jiite, moom njaboot la, kooku li ci wàllam moom ci jëmmi boppam la yem. Moom ci boppam moom nay wax luy andi jàmm, nay def luy andi jàmm, nay moytu luy andi aw ay ci jëmmi boppam, ndax moom boppam la yilif ci wàllu googu. Xëy na ku yilif ci këram ba tey ci lay dugg, njiit la ci këram. Waaw, waaye lu mel ne bu doon ab entreprise moom, entreprise kañ fa jiite moom, kooka ci jëmmi boppam la koy yemale. Kër gi itam ki ñu fi jiite ba tey moom it, moom ci boppam nay wax luy indi jàmm, nay def luy indi jàmm, nay moytu luy indi ay. Ki ko jiite nag moom da ciy boole di ko def moom, waaye di taxawu ñi ci des tam bañ koy def. Loolu rek lañ wute. Ki doon njiit moom ci boppam day def loolu yi, day def li nga xam ne ki ñu jiite loolu lay def, te mooy di wax luy indi jàmm, di def luy indi jàmm, di moytu luy indi ay ci wax wala jëf. Ki jiite it day def loolu, waaye dolli ci nag taxawu ñam jiite itam bañ nekk ci loola ñoom it. Waaye kon ñoom ñëpp ci am warugar. Ñee nag seen warugar dafa ëpp tuuti rek, waaye Bu dee base bi daal, ñëpp ci am warugar, te mooy di def ak a wax luy indi jàmm, di moytu luy indi ay ci wax ak ci jëf.
Waaw kay, jërëjëf sëñ bi. Defe naa ne waxtaan wi guddul, waaye waxtu wee tëdde noonu. Waaye nag liñ ci am xeebuñu ko, ndax mën na maa wax sax ne am nañ ci lu kawe njort, ndax thème bi niñ ko tëggee day mel ne ñaari baat la rek, waaye li ci leer lépp xëy na boo ko leeral toon mën na ci bañ a leer. Kon daal ci gàttal, maag ñi doon topp mën nañoo bokk jàpp ne jàmm moom mbir la moo xam ne ñëpp la amal njariñ. Bu amee, ñëppay am, ñëpp ci jariñu. Bu ñàkkee it, ñëppay yëg lor ji, ndax su amul, li tax ñu ñëw ci kaw suuf duñ ci mën dara, lañ cay mën it duñ ko tal. Mooy jaamu Yàlla dafa soxla jàmm, soxla ak dal. Sàkku defar àdduna it dafa laaj jàmm, laaj ak dal. Su ko defee ñun ñëpp ñoo war a ànd sàkkoondoo ko. Bu ñu koy sàkku it, kenn ku ci nekk, ñun ñëpp ku bokk sàkku, waaye kenn ku ci nekk nag am na lu la ca war, am na ku la ci ëppale ay warugar. Ni nga ko détaillé, xëy na du ma ko mënee waat noonu, waaye damay tënk rek wax ne képp koo xam ne njiit la ca fam nekk, la ko war moo ëpp kam jiite la ko war. Kiñ jiite moom, li ko war mooy wéy ci tànki ki ko jiite, mooy fexe ba du wax luy indiw ay, du ko def luy indi jàmm, te di ko luy indi jàmm it mu di ko wax te di ko jëf. Ki nga xam ne moo ko yilif it di def ne moom ni muy def, ba noppi nag di ko encadré ba moom it lee muy def mu mën a wéy. Defe naa ne bu fekkee ni ma ko waxee xawuta tënku ba ëpp, yaakaar naa mënees naa tënk loolu. Day mel na nag waxtu bi mi ngi tàggoo. Ñu lay bàyyi nga tàggoo wàll rek, bu ko defee ñu mën a yëkkati jotaay bi.
Jërëjëf, jërëjëf. Kon noo ngi sant mboolem ku àndoon ak nun rek, tey yeesalaat rek ñaan gi ñaanoon ci njëlbeen gi rek, di ñaan Yàlla àggaleen ci bis bi, di ko ñaan itam mu defal nu jàppandal ba nu def ko ni ko borom bëggee, di ko ñaan itam mu jotaleenu ci lépp lu ci borom diggee woon. Wasalaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaw koy, kon mbokk yi, mi ngi nii, ñoo ngi ñaan sunu borom li ciy njariñ mu boole ñu ko ñun ñëpp, te lépp loo xam ne wax nañ ko ci tamit nuru wala tamit lu waxuwut, ñu leen di wax ne martik doomu aadama la rek, waaye lépp lu ci jub ñu ngi koy sante sunu borom, di ñaan it sunu borom boole ñu defal jàmm ñun ñëpp te defal ko réew mi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Suñuy sijaada jullikaay, waaw, wala suñuy moquette, boo ciy dox da ngay mel ne kuy dox ci matelas. Glacière yi suxya zam-zam ngeen daan ko gis ca Màkkatal Mukarram, indil nañ leen ko fii Touba. Gérant bii di El Hadji Jaxate, ñu gën koo xam ci Aas, ak Serigne Ousmane Li Xaadim, dëkk bii di Touba dong moo leen ñor. Defal leen nag promo spéciale ngir waajale ko màggalu Touba gi ñu dëgmal. Woote leen ci numéro yi ngeen di gis: 77 483 08 26, 77 177 66 66.
Nasrul Muminina garab ak gàncax mi yàgga doon xaritu soxna yi, ne dañoo gën a bëgg a jege jigéen ñi ci waajtaayu màggalu Tuubaa gi, ci ay xeeti diw yaram ak ay produits 100% bio yu amul fenn. Yow mi bëgg saabu pour sa teint gën a rafet, moo xam teint noir wala teint clair, yow mi bëgg am forme bu jekk ci diir bu gàtt, wala yow mi bëgg def traitement de cheveux ak lépp luy xeetoog secret de femme. Li ci gën a tey doy waar nag mooy Nasrul Muminina garab ak gàncax nee nañu mboolem xeeti tawat yi nga xam ne dañu ko doon traité, moo xam muy ndoxum siti wala hémorroïde wala impuissance sexuelle ak yeneen yu ni mel, Nasrul Muminina da cee gën a def xéewal, maanaam dañoo wàññi seen njëg yépp ba mu gën a xéewale. Ceey Nasrul Muminin, ay murit lañu piir ngir dund màggalu Tuubaa gu neex a neex a neex, berndeel say gan ci ay jus naturel yu amul fenn, ay café Tuubaa yu yéeme yéeme, was en poudre wala liquide. Ak yéen soxna yi ngeen bëgg a waaj seen màggal ci seen yaram gën a rafet, gën a taaru, jokkoo leen ak waa Nasrul Muminin ci 78 445 04 79 wala 78 461 46 70. Nasrul Muminina garab ak gàncax disponible nañu fépp. Nasrul Muminina garab ak gàncax ñoo leen di ñaanal màggaluk jàmm ak tawféex.